Asalaamaaleykum waa fondation Cheikh Mamadou Fadel, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jiital siyaare bi ak nuyoo bi jëwriñ ñi nekk ci daara yëpp, di siyaare bu baax a baax soxna yi, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi siyaare kulluhum rek. Tubaat bu baax a baax, di dellu di leen soññaat bu baax ci li nga xamante si nii moom la ñu bokk, muy liggéey Cheikh Mamadou Fadel bi. Xëy na jamono ji yéeme na yéeme goo xamante si nii nekk ci lu baax yombul, waxantuma la ak di ko def. Kon bépp doomu aadama bu ko Yàlla suñu borom dimbalee nga nekk ca, góorgóorlu war na la, waaye ak sant tamit war na la, ndax bari na sa moroomu doomu aadama yoo xamante si nii la leen Yàlla suñu borom sant duñ ci def dara, te seen moroomu doomu aadama dina leen sant mbir, ñu di ca xëy di ca gont ngir dab bànneexu doomu aadama boobu. Loolu bokk na ci liy waral doomu aadama bi dina am lépp ba pare dëkkee coono. Coono boobu yëpp nag bokk na ci li koy waral bëgg a neex ñëpp, ndax boo bëggee neex ñëpp dina waral ak naafiq dugg ci yow, ndax bëgg a neex ñëpp day jur ak naafiq. Kon doomu aadama bu ne yitteem na nekk topp Yàlla, xëy na nekk ndaw terewut a topp Yàlla. Kon suñu yitte nañ ko def topp Yàlla, ba ñu jël suñu yitte def ko muy compréhension doomu aadama yi, ndax àdduna du doxa doxa dox ba doomu aadama yëpp comprendre la. Kon nga góorgóorlu ci topp Yàlla, ba ñu jël sa yitte yëpp def ko ngir doomu aadama yi comprendre la, ndax doomu aadama yi ci ko ñu bég tey ne la yaa fi gën, ci ku ñu mer nag ne la yaa fi yées. Kon yaakaar naa ne doomu aadama moo bindoo noonu. Kon képp kuy sàkku ngir doomu aadama yi comprendre la, doo jóg ci coono. Xëy na bokk na ci liy jur coonoy àdduna, mag mu réer dëkk ko xale naan ko doxal sax ndaw. Amaana xale boobu muy doxloo ak ndawam biru ko ndax dina weesu ak ndawam ba di ko dox. Terewuñu kenn dox sax ndaw, waaye nga jéem koo dox ci lu neex Yàlla, ndax ab ndaw boo ko doxloo ci leneen lu dul Yàlla rek, bis dina ñëw dina yëg boppam ba jàpp ne dafa téye àdduna bi. Da ngay léeg-léeg sax da ngay dégg xale bu ndaw boo xamante ni xëy na ay atam bariwul, mu toog naan la dama téye àdduna bi. Ndeysaan, téye na lu ñàkk solo, téye na lu nitu Yàlla yépp di muslu, téye na loo xamante ni heure su xëyee gis moromam bu daan wax ni téye naa ko, ñu yóbbu ko ci kërug dëgg. Kon yaakaar naa ne àdduna bi ku ko téye, téye nga lu ñàkk solo. Kon nañuy góorgóorlu ci di digal ndaw ñi lu baax. Xëy na jamono ji mag ñi mën nañ ne bari nañu réer ñoo xamante si ni seenug réer yemuñu ci rek, dañuy réeral yenn doomu aadama yi. Bari na yenn doomu aadama yoo xamante si ni nag seenug réer li koy waral mooy dañoo jéemut a diggu doom, te doomu aadama da ngay jéem a diggu doom. Bul nangu ne ñëpp la gën, waaye tamit bul nangoo gën ñëpp. Kon nañu gën a dolli góorgóorlu ci topp Yàlla. Xëy na jamono ji moom yu baree bari ci doomu aadama yi dañoo mel ni man rek, ndax am na ci doomu aadama yoo xamante nii dañuy faral di wax naan dama am fit, dem ba fit woowu noonu dañ koy doxee ba mën na leen a jural ay musiba. Te doomu aadama loo am am fit, sa fit bu ko ak nite woddul rek, bu yàggee mu rafle ba mu sànk la. Saw kàddu tamit na nga fexe ba diisoo di ko woddu, ndax heure booy def dara di ca diisoo rek, xëy na doo ca, duñ ne doo ca masa réer de, waaye du gaaw. Kon nañ góorgóorlu ci loolu, góorgóorlu tamit ci ngor, waaye ngor moom diine da koy wodd, ndax bu ko diine woddoo di nga xam ne nattu ak wërsëg du lu jaam di sabab. Xëy na yàkkub Yàlla la te mën na ko sotti ci ndab lu ne, ndax kenn ku ne boo foogee woon ne nattu dina ñëw ci yow, yaakaar naa ne di nga xool noo def ba du wàcc ci sa bool. Kon nañu góorgóorlu xam ne nattu ak wërsëg du kenn moo koy sabablu, Yàlla suñu borom moo koy yekkale, te ku ko neex la koy sotti ci sa ndab. Wërsëgu àdduna boobu tamit bari na ci doomu aadama yuy am yaakaar di ko wékk ci seen moroomu doomu aadama ndax wërsëgu àdduna. Te dañuy faral di wax ne doomu aadama boo yaakaaram tasee rek moo ko tas, ndax dafa fekk boroom soxla mu diis ko soxlaam. Kon nañuy góorgóorlu bu baax a baax a baax ci di topp Yàlla. Lépp loo xamante si ni wërsëgalee nañu ko, kañu ciy dimbale, moo xam ñu ko cay wodd, moo xam ñu koy dëkkal, moo xam ñu ko cay jox muy lekk. Bis bu kooku noonu xëyoon àdduna bi yépp taxaw mu def la lu bon, Baa mu wax la lu ñaaw ba ñëpp teg ci seen bët, balaa nga koo def dara, demal nga wéet, nga xool yow li nga fi def Yàlla suñu borom lépp, te Yàlla suñu borom wanu la boppam, ba pare dëkkee di la teral. Booy bàyyi loolu xel rek, dina tax doomu aadama bi loo koy defal rek nga bañ koo xaar moom di ca xaar Yàlla. Kon bu leen mësa mësa xaddi ci lu baax li ngeen di defal doomu aadama yi. Waaw, bañ ci rëccu dara, ndax bu rëccu amee rek dafay mel ni doomu aadama ba moo taxoon ngay def, te bu dee yaa ngi ciy xaar fayug nit ñi, doo ci am Yàlla. Xëy na nag jamono ji bari na doomu aadama yoo xamante si ni dinañ ñaaw njort ci mbir, bu ko defee yenn ci doomu aadama yi noppi ca mbir ma ba mu yaakaar ne mu ngi ci dëgg, fekk na noppi doomu aadama yi bu ca ak leeral duggee rek mën naa jur weddi, te bu weddante amee rek mën naa yee fitna, te lépp lu doomu aadama di xëccu ci fitna, bu fitna ñëwee mu ñàkk ko. Kon nañuy góorgóorlu ba lépp loo xamante si ni dañ koy jàmbat, ñu koy jàmbatee am xel te bañ ko jàmbatee jikko. Xëy na nag nekk nañu jamono joo xamante si ni xalaat fi yombul, ndax li tax xalaat fi yombul, doomu aadama yi lu ñu xamul rek daat koy qualifié. Boo leen leeralale ñu ne la dama xamul toon, te dañuy faral di wax ni xamuma dina rafetal xam-xam, sàmm sam njàng, dolli la sutura, ba pare xamal la loo xamul woon. Moo tax nañuy góorgóorlu ba ci loo xamante si ni leeruñu rek ñu cay demee xamuma, ndax xamuma mën naa dolli sutura te mën naa sàmm tamit sam njàng. Ndax bari na doomu aadama yoo xamante si ni dinañ raw seeni moroom, te lañu leen rawee du lenn loo xamante si ni bañ cay nekk ñëpp dañ doon toog naan mën na ko, ñi naan mënu ko, moom it mu góorgóorlu nekk ca ba Yàlla fekk ko ca. Kon nañu xam ne lépp lu ñu dugg rek Yàlla suñu boroom moo fi nekk te mooy aji may gi. Kon nañuy góorgóorlu bañ a yaakaar kenn, bañ a wéeru ci kenn ku dul Yàlla suñu boroom, bañ a jël waxkat yi ñu dox suñu digganteeg Yàlla suñu boroom. Waxkat yi kuñ teree jëf rek dafa fekk seeni wax raw say jëf. Kon nañu gën a dolli góorgóorlu te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk ni ñu fi ñëwee. Bi ñu ñëw ay loxoy neen lañ fi ñëwee, bu ñuy dellu tamit ay loxoy neen lañuy dellu. Xëy na nag ñun ñëpp sunu kàttan tax na ba ñu fàtte loolu, waaye képp ku saw kàttan tax nga fàtte ne bisa ngi ñëw di nga dellu, yaa ngi sànq sa bopp. Nañu góorgóorlu ci bu baax a baax, xam ne xamuñu kañ la ak fan la ak naka la, waaye yàgg yàgg dañuy dem. Kon nañu góorgóorlu te xam ne jamono ji nit ñi sangatuñu kenn, dañuy raxas rek baa ñu xëpp ba mu tooy. Nit ñi sàngatuñu kenn, dañuy lëmës. Dencatuñu kenn tamit, dañuy suul, ndax dañuy nekk ci armée li nit ñi yàkkamti nañ laa suul ba dem. Kon dencatuñu kenn. Bërëbu dëjukaay yi def nañ ko ay bërëbu waxtaanukaay. Kon boo nekkee ci jamono ju mel noonu, da ngay góorgóorlu wutal sa bopp ab yóbbal sa biir bàmmeel, jéem a nekk ci lu baax. Lu baax loolu ngay nekk nag, nga bañ ci xaar fayuk nit ñi, xaar ci fayuk Yàlla suñu borom. Te ñu góorgóorlu ci ñett yi. Jamono ji boo amul fulla dinañ la foowe, boo amul fit tamit dinañ la xëbal, boo doyluwul dinañ la jënd. Kon nañu góorgóorlu ci ak doylu. Doomu aadama lu mën di am rek nokku ak doylu gënal. Bu fekkee li nga am gënal na la li nga amagul, di nga mën a doylu. Kon nañu santaat bu baax a baax a baax Yàlla suñu borom mi ñu boole ak Seexuna Ahmadu Bamba. Ñu leen di tuubalaat bu baax ci kàddu yi nga xamante si ni yëkkati nañ ko fi, di tuubalaat ñëpp rek, di jégalu ñëpp tamit.